Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki Sénégal gépp ak bitim réew ak biir réew mi ak bitim réew yépp. Man Sëriñ Xawsu Buso mu Sëriñ Njaaña Buso mu Sëriñ Mbàkke Buso moom Sëriñ Buso bi dëkk Mbàkke Bawol kër Sëriñ Njaaña Buso, doon ab waxtaankat ci jumaa yi Masaalikul Jinaan ak ab noddukatub ajjuma, di ab jàngalekatu arab ci école publique bu Sénégal nekk fii ci Mbàkke Bawol. Maa leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Ñëw fii nag ci rajo bii nga xam ne mooy RFM, am ay jaaxle ak ay jàmbat yoo xamante ne bii ne man di damaa yéemu ba tax na yéeg nga xam ne moom a yéem, ma bëgg nag nit ñi waar ma wala ñu waxtaan ak man, ndax man li xew nii maanaam man mosuma koo gis ci àddina, dama ko daan dégg rek, waaye maa ngi koy soog a dégg tey. Li nga xam ne mooy li am nag mooy dafa am kilifa goo xamante ne bii ne kilifa laa ko mën a tuddee, ndax sëti Sëriñ Tuubaa la, ñu koy wax Sëriñ Daam Atta Mbàkke. Moom de dafa def jëf joo xam ne jëf mënu ko gën a ñaaw ci àddina, du lislaam du aada, jëmale ko ci nag sama jëmm ji nga xam ne awma lu dul 45 at, nga xam ne maanaam mën naa doon ab sëtam, doomam sax mën na maa jur Sëriñ Galas rahmatullahi alayhi, moom mi nga xam ne faatu na. Kon Sëriñ Daam moomu nag tey def na jëf joo xam ne jëf ju ñaaw la, te jëf ji nag maa ngi koy seetloo Sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ko seedaloo Sëriñ Touba, di ko seedaloo Sëriñ Mbàkke Buso, waaye di ko seedaloo Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom Sëriñ Daam ba ci jëmmi ba keroog suñu jëmmi suñ kanam suñu borom subhanahu wa taala du ma ko jéggal, ndax jëf la joo xam ne jëf mënu ko gën a ñaaw. Ndax Sëriñ Daam man dafa am soxna soo xam ne sama soxna la, ñu tuddee ko Maam Faama Jóob, ma takk ko ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Bi ma ko bëggee mu daan jàngee daara yi sama mag Sëriñ Seex Buso, bi ma ko gisee ba bëgg ko, waxtaan ak moom mu bëgg ma, dem ci ay mbokkam waxtaan ak moom ñu jubóog man, boole ma ak seenub sëriñ muy Sëriñ Daam di sama mag. Sëriñ Daam sama mag la, ndax sëtub Sëriñ Touba la, may sëtub Sëriñ Mbàkke Buso, ñun ñoo bokk lépp. Sëriñ Daam moomee nag ne ma nag xale bi comme bëgg na la bëgg nga ko, ay waajuram d'accord nañ ci may la ko, léegi 10,000 laa lay laaj ci may ak guro ak tàngal. Ma andi yooyu yëpp teg ko jox ko, ñu fasal ma soxna si. Soxna si nag sëy naa ak moom ba am ak moom ñetti doom. Sëy nag kenn ku ne xam ne ne ab sëy ci biir kër mook làmmiñ ci biir gémmiñ am rek, léeg-léeg faw léeg-léeg ay mbir am ci, waaye du yàgg-yàgg danañ jubóowaat. Soxna si nag am nañ ay rëq-rëq, rëq-rëq bi ñu mujjoon a am bi loola amee mu dem seen kër fay, dem naa di ko jëli ci. Bi ma demee di ko jëli ci, coono bu nekk daj naa ko ci, ba yëkkati naa ab lim bu bëree bari ci xaalis neexale ko ba jubóog moom. Keroog bi nga xamante ne bii ne Sëriñ Daam ñëw nañ ci, dafa lànk loola. Nekkate Sëriñ Daam moom naka jekk am na ak cofeel jëmale ci xale bi boo xam ne mënu ko woon a wax. Waaye nag Yàlla mi nga xam ne mooy dogal, dogaloon na xale bi sama soxna, ndax daana ma ci wax ay wax yu sew, di yëkkati xaalis yi di ko may xale bi. Loola ba nga xam ne am na nag moom Sëriñ Daam mooma ba doomam Sëriñ Mbàkke moom Sëriñ Daam ñu koy tuddee ko Sëriñ Mbàkke Madina, muy sama xarit di sama wëllëre di sama morom, di nit ku baax, dox ci ay tànk jéego yu baax ba xale bi dellu si waat ñu juboo, mu sëy si waat ci biir kër gi. Xale boobu bi mu sëy si waatee nag Yàlla dogal ñu am amoon nañ ab taaw ak ka ca topp ba amaat ak ñetteelu doom muy jigéen muy tudd mu ñu amaat ñaareel bi doom, ñetteel bi doom muy tudd Sëriñ Abdou Lahad Bousso, mu tuddee ko sama mag. Am naa ak moom bàyyi Sëriñ Jaaña Bousso, am naa ak moom Moxsinatu Bousso ak ku ñuy wax Sëriñ Abdou Lahad Bousso, mu tuddee ko sama mag Sëriñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne moom la sama baay tuddee Sëriñ Abdou Lahad Bousso, Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Touba. Léegi nag problème yi nga xam ne moo tax may wax nag yéen sénégalais yi mooy Sëriñ Daam moom sama soxna si dafa amaat ak man ab jafe-jafe boo xam ne jafe-jafe ba du jafe-jafe dara. Jafe-jafe ba mooy saaga na ci biir kër gi, dóor ma ne ko kenn du saaga ci kër gi, saaga baaxut, mu dóor doom ji. Bi mu ko dóoree Serigne Touba xam na ne ak lii may wax ak jullit yi, sama daal laa yëkkati rek ne ko teg dóor ko ko ni ci bopp bi, mu daal di mer fay dem seen kër. Bi mu meree tamit taxut mer googu mu continuer, ndax waxtu wu nekk maa ngi moom ñi ngi jokkoo téléphone, ba gannaaw bi ñu ngi toog di gisante, ba li ci mujj ñëw na sama kër moom xale bi, moom maam Fama Diop moom ñëw na sama kër laata ñuy jub tabaski gi, ba maa ngi moom am nañ rapport sexuel ngir wane na sëy bi tasut. Maa ngi moom am nañ ko ci sama saal, te moom mu ngi noonu du ko weddi. Moom maam Fama Diop xam na ne maa ngi moom am nañ rapport sexuel sama biir saal, kon sama soxna la. Ndax it xëy na ba mu meree ne may ma sama baat, maanaam man mayuma ko ko may goo xamante ne bi ne dafa dem sëy bi tas. Ndax bi ma ñëwee ba ci waa ci baayam, fekk baayam toog ci saal, baayam dafa woo waa kër ga yëpp, ñoom ñëpp ñu yedd xale bi ne ko sëy bi lii mënu koo tas, ndax ay kilifaa ko takkoon, may ma sama baat du tax sëy bi tas, jigéen du ñaan baat, kon sëy bi tasut. Sëñ bi soxna sa soxna la ba tey. Léegi nag dañuy waxtaan ak moom, kenn du ko forcé, waaye danañ waxtaan ak moom ba mu dellusiwaat. Ci diggante boobu nag ci laa leen fa bàyyee ñoom ñuy waxtaan, ma am yaakaar ne waxtaan woowu danañ continuer ak moom. Yàlla dogal na nag ma toog di déglu, di déglu xale bi, di déglu Awma ci lu loolu. Tey jii ci alxames ji, tey jii ci ajuma ji lañ ma wax ne ma démb sama xarit bi nga xam ne sama xarit benn bakkan la, muy Seexuna Mbàkke moom Serigne Moustapha Ndiaté, nga xam ne moom sax bokkoon na ci nga xam ne moo ma daan doxal ngoro ci xale bi ba mu mësaana am ak moom jafe-jafe, moo fay dem di ma waxtaan ak moom. Moom ci boppam la Serigne Daam yónnee xaalis ak suukar ak ay guro ne ko fasal ma xale bi, mu fasal ko ko démb ci jumaay Mbàkke dimbu. Muy lu ñaaw, lu araam. Te xale bi même bu fekkoonte ne bi sama sëy ak moom l'islam, mufti yi nga xam ne dañoo nekk ci yoon l'islam dem nañ ba ne sëy bi tas na, maanaam war naa iddaw. Idda bi mooy ba mu jógee sama kër ba gannaaw Kazu Rajab la fa jógee, te ci diggante bi àndaat nañ maa moom ab sëy. Kon looloo lay woon ne sëy bi tasut. Maanaam bi ñuy jub tabaski ñëw na sama kër di jël carte d'identité am, maa ngi moom seqaat nañ ab sëy. Yaa ngi ma dégg? Loolu am na. Kon ba foofu mu toog wan na aw lor woo xamante ci man mi la ko jëlee. Sëriñ Daam nag lii mu def, maanaam jikko jëf ju bon la joo xamante ne ci lislaam ni ñu ko tuddee moo di njaaloo, ndax takk tas jabari jaamur takk ko, loolu la def. Muy sëriñ Daam Atta moom sëriñ Ibrahima Mbacke moom sëriñ Touba. Man sëriñ Xawsu Bousso nag moom sëriñ Jaaña Bousso moom sëriñ Mbacke Bousso maa leen wax lii. Sëriñ Daam tas na sama soxna maam Faama Diop, am naa moom ñetti doom, mu takk ko. Def na lu bon, def na lu ñaaw, def na lu araam, moom mboolem ñi ànd ak moom ci loola nag moo ma naqari nag, moo tax ma ñëw ci rajo bi di leen wax ne nag gis nga ay sëriñ am na, waaye am na ci ñoo xamante ne bi kenn xamul luñ doon, ndax jànguñu, xamuñ dara. Tas jabari jaamur di ko takk, loola nag tëgg ndënd, maanaam sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee dana jafe. Loolu nag li ma ci bëgg mooy na Sénégal yépp xam ne sëriñ Daam sa soxna soosu mu takk du soxnaam. Ki ko ko may ak mboolem ku ko ko may, lu bon lañ def, lu araam lañ def, jabari jaamur lañ jël jox ko ko. Dégg nga? Te man jàpp naa ne xale bi même bu fekkoonte ne bi lu mel noonu am na, laata muy dem di sëy ak sëñ Daam, ndax mi ngi yor samay doom, war na maa waxtaan ak moom, war naa waxtaan ak man, ndax ndeyam ji ko jur ak bu baayam ji ko jur, xale bi bi mu jógee ci man dem yoon mu njëkk ba, lal boobu ñuy tëdd tey, armoire boobu ñuy tëdd ak bagage yi ñu yor yëpp, samay bagage la buub yóbbu seen kër ñuy ji tëdd tey ñoom ñooñu. Kon def nañ lu bon, def nañ lu araam. Te suñ amoon, suñ gore woon dara, yaayam bourse familiale boobu mu dugg maa ko ci dugal, rakkam barki démb laa ko dugal ci yëfi Abdou Mbacke Ndaw yi pour ñu jël ko ci muy liggéey. Lu ne ci teranga defal naa leen ko. Amul tey lu ñu may fayee lu dul ànd ak Serigne Daam mu ger leen ci xaalis, def lu bon, def lu araam. Kon nag maa ngi wax nag sénégalais yépp nag nañ xippi seen i bët xool te xam ne nag kilifa diine yi am na ci ñoo xamante ne bii ne wallahi lazim tur bi rek lañ yor, waaye innahu amalun xayru saalih. Maa ngi jéggalu ñëpp rek, tey jéggalu ñëpp, di leen wax ne nag sëy boobu nga xam ne Serigne Daam takkal nañ ko ko démb du sëy bu dagan ci lislaam, bu araam la, ndax sama jabar la foqarti samay loxo takk ko. Te jabar jii mu takk muy maam Faama, bi ñuy jub tabaski gi am naa ak moom rapport sexuel, maanaam ànd na ma ak moom ci sëy ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, ndax wa ba'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islahan. Te ñëw naa ci ndey ci baayam ak seen waa kër yëpp ba ñoom ñëpp ñu waxtaan, xamal na ma ne ma sëy bi lii tasu ko, xale bi danañ waxtaan ak moom mu dellu ci biir kër gi, sëy bi tasut, sa jabar la. Ousmane mi Camara mi ko doon jàngal sax dem na fa ba ñu wax ko loolu. Kon am naa ci ay seede yu baree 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 bare. Loolu nag la moo ma naqari, ma ñëw fii nag ci rajo bi tey di ko dénoncé, te xam ne nag bañu ma ci dara, lu mu ci bañul moom sëñ Daam moom bañu ma ko.